Xanaa moom li ñu tiit ci moom di ko ñaanal Yàlla mooy yal na ko Yàlla musal ci jësig yi ko wër buñ ko lekk.
Daa am ñu ko wër.
Ah, jësig, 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 jësig yu doy waar. Waaw, dafa am jësig yoo xam ne Yàlla buñ ko wan.
Ci ñum tabb ñoom.
Waaw.
Ci ñu ko dañ ko jege.
Ah, jësig am na de, am na jësig yu am na jësig, jësig a ngi ci biir de, ay jësig a ngi ci biir, Yàlla buñ ko wan. Parce que moom 44 ans la am. Lu mu dëggu dëggu, lu mu ñor ñor, lu mu kii, am na lu mu xamul ci réew mi, histoire réew mi. Xaleel la, am na lu mu xamul ci histoire passée, am na lu mu xamul sax ci nit ñi. Daf doon liggéey fonctionnaire la, bàyyee koo fa def quelque temps politique, yàggul ñu di leen dóori liif, talu ñoo xool xam réew mi, di bàyyee koo ca kaso dem président, xamuñu réew mi, am na lu ñu xamul ñoom ñëpp. Te ay jësiga ngi ci yoo xam ne ñu ngi ci seen biir. Waaw, Yàlla buñ ko wan.
Amiin yaa rabbi.
Buñ ko wan, il est excellent, c'est un bon président. Ay Yàlla buñ ko wan.
Amiin yaa rabbi alamin.
Waaw, te jësig yi ñu doy waar, te dañoo lënkaloo ak bitim réew. Yàlla buñ ko wan. Loolu laa koy ñaanal.
Jërëjëf.
Bu lu dul loolu, bu dee président Ousmane Sonko, ñaar rek laa koy ñaanal.
Mooy?
Yàlla bum gis boppam mukk, Yàlla bum doyloo xelam moom dong. Ñaar yu am importance la. Yàlla bum gis boppam mukk, Yàlla bum doyloo xelam moom dong, lu jara bàyyi xel la. Li ma koy dénk nag moom Ousmane, ma ngay wax xale waxul, te am nañ expérience ndax du ñu gone, def naa 100 ans, 100 pays wër ko di defi recherche ci zahir ak ci baatin, xam-xamu baatin ak xam-xamu zahir. Te nguur gi fi mas a jaar xeex naa ak ñoom mbaa ma roofaloo ak ñoom rek. Li ma koy dénk mooy na renforcer sécurité.
Daa am ay intrus. Dafa am ay intrus.
Na renforcer sécurité ci biti ak ci biir.
Ci biir.
Na ko renforcer sécurité ci biti ak ci biir. Bu ma ne ci biti mooy adversaire visible yi ñu gis te masqué wuñu, nëbbuwuñu, kooku mooy ci biti. Ci biir mooy courant adversaire yi ne ci biir te di ko jam bët, autorité am dérangé na leen te ñu ànd ñoom. Xam nga ndax ñi ñaa ngi dégg lu may wax.
Yan xeetu menace la? Ay menaces politique la wala ay menaces occultes la?
Lépp la, parce que noon bi nga ne ci biti moo gën a woyof xeex ak moom neen bi nga ne ci sa biir. Te noon bi nga ne ci sa biir da ngay bokk ak moom xeex bi ba ngeen yéeg, nga nekk leadership bi, te loolu di leen déranger, wala message bi ngay jàllale ñoom taxu leen jóg, mais ñoo àndoon ak yow ci xeex bi. Boobu moo garaaw.
Noonu yooyu tey mën nañ ci boole ñu ñu tab récemment te mu jur coow.
Non, parce que ñooñu ñu ñuy gis lañu, ñooñu gis nañ leen parce que dañu féete woon far wax ñu identifier leen ba xam leen. Kooku du noonu bu nëbbooti. Boo ko dugalee ci sa biir, yaa xam li tax nga dugal ko, waaye nëbbootul ne sa noon a ngi nii. Ñoom même bi ñuy tabb ñooñu xam nañ ni ñi seen noonu lañ.
Noonu biir yi mooy ñu àndaloon Ousmane.
Noonu biir yi mooy ñeeñ bokkaloon révolution bi.
Ànd ak ñoom xeex.
Ànd ak ñoom xeex, te idéologie bi dëggu ci ñi jiite mu ko mel ni Bassir ak Ousmane, am na ci ñoo xam ne ñi loolu toppatoo ñuy procès dëgguwul ci ñoom, seen bien-être rek la ñuy toppatoo. Am na ci ñoo xam ne ñi seen xol nanguwul autorité principale buñ ne waa ji la. Ay wax la, dama koy tënk ndax am na yoo xam ne doo ko wax nañ ko war a bëgg waxee. Waaw kay, am na ci yoo xam ne loolu daf leen di déranger.
Buñ la déggee.
Hasadul fata iza lam yanaalu shahyahu fal qawmu ahdaun lahu wa xusumu. Xeex bi gën a métti
Mooy?
mooy xeexu bi nga demee ba jàpp ne téye nga li nga doon xeex, ña nga àndaloon ku ne denc, ku ne génne la nekkoon ci yow. Gis nga jullit bu jàng lu mu gàtt gàtt, jullit bu ne jàng nga soratu Fallaxi ak soratu Naas. Soratu Fallaxi mooy noonu extérieur yi nga xam ne moo ànd ak ñun, moom la ñu Yàlla wax nañ ko muslu. Noonu bi lay xeex Noon bi lay xeexal, noon bi ngay xëccool nguur, alal, kër, jabar, jigéen, alal, lépp, daraja, lépp. Ñii di la fas di jabar, ñii fexeel lay paaka, ñii fexeel lay daaneel, mooy noonu noonu yi, noonu yooyu. Sóoratu Naas mooy noonu intérieur. Yow sa noonu bopp, sa conscience sa noonu la. Bu sa fekkee conscience bi leerul, dafa am nafsul amaara bi so wa nafsul mutmainna. Am na conscience boo xam ne bi conscience tranquille la, conscience bien la, daf lay indi ci gis-gis bu rafet ak xelin bu rafet ak doxalin bu rafet. Mais am na beneen conscience boo xam ne bii Iblis ko moom, seytaan, seytaan moo ko contrôlé. Boobu moo lay dugal ci ay dérive, ay lëndëm lëndëm. Kooku noonu la. Am noon boo xam ne bii nag sa jabar la, am noon boo xam ne sa doom la. Xam nga kooku yëpp noonu biir la. Am noon boo xam ne sa compagnon la, sa compagnon la.
Compagnon de guerre.
Kooku it noonu biir la, parce que da ngay jàpp na yaag moom benn ngeen. Moo tax te noonu biir boobu nag moo gën a grave noonu biti bi. Moo tax Yàlla bi muy wax ci sóoratu Fallaxi mu ne musulu leen ci noonu extérieur yi, mais benn benn tur Yàlla rek la indi. Bi rabbi fallaxi, bi rabbi, rabbi mooy tur Yàlla la. Benn tur Yàlla rek la indi ne mën na leen a musal ci noonu extérieur yi. Mais bi muy ñëwee ci noonu intérieur yi, ñetti tur la indi, daf ko doubler trois fois.
Trois fois.
Nga xam ne kon boobu moo gën a nekk en jeu, moo gën a danger. Qul a'uuzu bi rabbi naasi, bi rabbi tur Yàlla la, maliki tur Yàlla la, illaahi tur Yàlla la. Fële benn tur Yàlla la indi, les ennemis extérieurs, muy soratu Falaq. Fii ñetti tur Yàlla la indi, les ennemis intérieurs. Sa conscience la, sa jabar la, sa doom la, sa dëkkandoo la, sa compagnon la, sa camarade la, sa nangam nangam. Yooyu ñooy noonu intérieur yi. Moo tax mu ne mu indi ñetti turu Yàlla, doublé ko pour nga muslu ci. Bële extérieur bi mu indi benn pour nga muslu ci. Lu tax? Parce que bii moo gën a nekk danger. Noonu intérieur yooyu nag, boo jàngee, am na benn écrivain français bu ñuy wax André Malraux. Def naa ñu bëri xam nañ ko. André Malraux, c'est un grand écrivain, bind na téere yu bëri. Gis naa suñu indépendance sax moo fi ñëwoon. Son écrivain dafa wax ne nit li feeñ ci moom, apparence bi mu la wan, du loolu mooy nit. Nee loolu du nit, du nit ki. Nee na vrai nit ki mooy ce qu'il cache, li mu nëbb ci biiram te feeñalagu ko. Nee na loolu mooy nit ki. Te nee na loolu da ngay ànd ak nit ki te mënoo koo xam. Moom foofu la yem. Nga dem ci beneen philosophe bu ñuy wax Aflaton. Platon, xaw ma ni ko tubaab yi tuddee, Aflaton, Platon. Mu ne noonu intérieur boobu nag, ki denc benn mépris, bañeel ak coxor ak kiñaaneel ak fiire la ci li la Yàlla defal te ngeen ànd. Mu ne pour nga mën ko xam, mu ne foog nguur ñëw wala alal ñëw wala jigéen ñëw. Ah, foog nguur ñëw wala alal ñëw wala jigéen ñëw. La kooko dencoon ca biiram ca lay commencé nag di ko organiser. Bu ñu matee ñett ak ñaar nag dajee di organiser, bu ñu matee ñett ak ñaar ak ñeenti dajee di organiser ci seen biir nag, bu seen pexe sottee mën nañu yàq. Donc kon ma tax ma ne yal na ko Yàlla musal ci noonu biir yi, yal na ko Yàlla musal ci noonu biti yi, te lépp am na. Kon mu jël précaution, parce que Yàlla moo garanti woon yonent bi, waaye teewul ba mu defee, ba mu manqué précaution yi mu war a jël ci ay matuwaayam en face de ses ennemis, ba xare Uhud ñëwee dañ leen duma, rey bàyyi yonent bi, rey ci ñu bari. Yonent bi bëgg a mer, Yàlla na ko déet, maa la garanti, mais dafay fekk ne jël nga say précaution yi nga war a jël ba mu jeex. Jëlu leen seen précaution, da ngeen a def faillir ci seen organisation. Donc tey yow la, ëllëg sa morom.
Tey face à ces ennemis intérieurs nga xamante ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko si projet bi xeex, yan matukaay yaa ngi wax précaution la mën a jël ngir mën a mucc ci loolu?
Loolu yëpp mënu ma ko wax ci toogaay, mais une fois que nga identifier ne am na lu xew, da ngay def recherche pour xam li xew, ñu ko yenu. Boo ko xasee xam nag, da nga mën a xam nan ngay jëflanteeg moom. Kooku dafa laaj benn méthode bu ñaw. Ah ok, Pour xam boo xamee nag ne kii la, léegi nag bu la gañee tey yow la. Waaw, bu la gañee tey yow la, parce que jëluloo décision ya nga xam ne war nga ko jël. Loolu laa leen di dénk, di leen bàyyi xel. Bi ci des danañ ci ñëw ci affaire histoire réew mi, mais fi ma ciy jeexale fii booy coow yi amoon, du ñoo ñooy noonu, du xale yi doon wax ci réseaux sociaux yi, du ñooñu ñooy noon bi wala ñoo bëgg yàq procès bi. Ñooñu d'abord ñoo bëgg a dëgëral procès bi. Dama lay wax ne man bis bu ñu demee ba kenn yëkkateetul sa kàddu wax dëgg suñ dirigeant yi, bu keroogee ma tiit ne procès bi yàqu na. Bis bu ñu demee ba kenn mënatul a yëkkati sa.